Hello amis chers téléspectateurs de Ndam TV, bienvenue dans votre deuxième numéro de votre émission Œil à la mode, l'émission qui vous parle de la mode de manière générale. Toujours à l'affût de nouvelles rencontres dans nos domaines classiques, aujourd'hui nous sommes ravis d'être invités dans les locaux de Moulay Couture, qu'on ne présente plus dans le milieu de la mode sénégalaise. Avant tout cela, dañ koy daal di nuyu rek, jox ko kàddu gi mu nuyu téléspectateurs yi koy seetaan. Monsieur Moulay, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay soxna, di nuyu waa Ndam TV, di leen dalal fii ci complexe Moulay Touba Couture, ci émission bi nga xam ne mooy L'œil et la mode, nga xam ne yow soxna, yow yaa koy présenté. Ñu ngi lay dalal jàmm fii ci complexe Moulay Couture.
Merci encore une fois, monsieur Moulay. Pourquoi le choix du stylisme?
Waaw, le choix du stylisme, mën nañu wax ni du choix ci ñun. Mën nañu wax ni juddu la.
Juddu la.
Waaw, dañu juddu fekk suñuy yaay di ñëw, suñuy yaay di ñëw, xamuñu lu dul ñëw. Du choix, mën nañu wax ni dañu juddu fekk ko fi.
Kon daal dono la. Mën nañu wax ne dono la.
Voilà.
D'accord. Pourquoi le complexe de, rappelez-moi le nom s'il vous plaît.
Moulay Touba Couture.
Moulay Touba Couture, pourquoi ce choix du nom?
Waaw, choix du nom, parce que nom bi, lu tax ñu choisir ko mooy ku ne xam na ni l'islam dafa am solo ci lépp looy def pour bëgg mu sell. Moom moo tax ñu jiital suñu tur, teg ci Touba. Touba, ku ko dégg xam ni tur l'islam la. Moo tax ñu dugal ko ci, teg ci couture. Loolu moo tax ñu am choix boobu.
D'accord, dañuy faral di dégg ñu naan tout début est difficile. Est-ce que mën nga ñëwaat un peu ci sa parcours professionnel?
Waaw, suñu parcours nag, bu ñu koy wax day neex ci ñun parce que dafay am solo.
Dafay am solo.
Ci xale yi ñu xam ni Moulay tëbul tëb rek nekk quelqu'un. Peut-être dafa am fu ñu jaar, mooy tarbiyu li nga xam ni moom moo jafe léegi ci njàngum métier. Ñun dañu jàng métier 10 ans, 10 at. Léegi defe naa yombatul.
Yombatul.
Xale yi léegi dañuy jàng métier, man benn yére, après beru. Loolu dafay indil nit difficulté. Maanaam ñun dañu tarbiyu suñu métier.
Da nga D'accord, te gis nañ ne yow yaay président des stylistes de Rufisque.
Loolu moo tax ñu yegg fii ñu yegg.
Alors ban responsabilité boobu nan nga koy mën a gérer ak ban complicité nga am ak les stylistes rufisquois, parce que Tëngéej dafa yaatu. Voilà, bari na tamit ay stylistes. Responsabilité boobu noo koy gérer?
Waaw, responsabilité yomb na, yombul.
Yomb na, yombul.
Bon, yomb na ci boo amee ak nit ñi jàmm. Te Yàlla dimbali man, Arafat laa nekkoon. Arafat bi ma fay ne aussi, amoon naa jàmm ak tailleur yi, parce que man sama philosophie bu njëkk mooy fexe ba man ak tailleur yi ñu am jàmm.
Yow ak
tailleur bu njëkk, tailleur ak moroomu tailleuram dañ doon dawante, mais léegi tailleur ak moroomu tailleur ay partenaire lañu. Te tey man mi xamante ak benn tailleur, Yàlla mën na ma dimbali ma am lu ma soxla taawu ma ko sama atelier, ma dem ci moom mu jàppale ma ko. Moom aussi de même. Bi ma xamee amee xalaat boobu laa ni Arafat bi ma ne Yàlla may ma fi tur, am ay tailleur yi fi ne, war nañ jàppalante suñu biir. Ki am doole jàppale ki amul doole. Loolu moo waraloon foofu Arafat ñu taxawaloon fa benn association bu ñuy wax ATA.
ATA.
ATA, association des tailleurs Arafat.
ATA moom mooy organiser souvent les tendances wax. Yaa ko jiite woon.
Voilà, mu en 2007.
En 2017.
Ñu ngi la ciy félicité aussi vraiment, yow yaa ko animé.
Présenté woon.
Présenté woon, mu nekkoon présentation bu am doole. Foofu lañ commencé. Bi ñu commencé taxawal benn association bu ñuy wax ATA. Ñu ne ah, ñun kat war nañ fexe ba Tëngéej tailleur yi gën a am doole. Bon, mu jafe ci ATA rek di organiser, te yeneen tailleur yi organiser wu. Ci laa sol sama dàll dem seeti association yi nga xam ñoo nekk Tëngéej, ñi nga xam ne am nañ ay association. Bi ñu demee seeti leen aussi, waxtaan ak ñoom. Leen pour Tëngéej avancer, il faut ñu booloo.
Il faut ñu booloo.
Pour ñu booloo nag, il faut ñu am une fédération. Maanaam fédéré association yi fi nekk. Loolu moo indi fédération des couturiers du département de Rufisque. Yàlla def aussi bu ñuy wuti këyit, ñu ne nom di fédération dafa xaw a jafe pour nga am këyit. Ñu def MTR, mouvement des tailleurs de Rufisque. MTR nag di leen ci gën a xuus. Am na lu bari lu mu ëmb.
D'accord. Balaa ñoo gën a sori, dama lay laaj lan mooy MTR.
Waaw, MTR mooy M mooy mouvement.
Mouvement.
Des tailleurs de Rufisque, département de Rufisque.
D'accord, nga nekk seen président. D'accord, am na solo. Ma ne ko ci am na solo. Alors yow, nan la la inspiration di dikkee ba nga war a mën a defar benn pièce tenue, moo xam Getzner bi nga sol wala sax collection? Nan ngay def ba créer ko? Ban inspiration ngay am?
Waaw, mooy li ma la doon wax sànq ci jàng métier.
Ci jàng métier mi.
Maanaam métier dafa am solo. Te booy xool ci wàllu ñaw, lu bari dafa commencé disparaître parce que léegi xale yi jàngatuñu métier.
Jàngatuñu métier.
Waaw, léegi nag ñun dañu jàng suñu métier, tarbiwu ko, nangu ci sonn, ñu ñuy yónni ville, ñuy dox aller retour di root yi, te loolu léegi bareetul ci xale yi koy def, di boyal.
Ah, buñ ko naree def sax dañuy daw.
Tarbiyu boobu nag dafay laaj xam-xam. Fekk yaa ngi tarbiyu di xaar, Yàlla daf lay dimbali nga am xam-xam. Ba ci wàllu ñaw, bari na lu ñuy Sénégal di exporter. Ñun Yàlla dimbali nañ, dañ koy def. Maanaam tey Sénégalais day jënd Lacoste, day jënd Lacoste, ñun dañuy ñëw Lacoste. Sénégalais day jënd casquette, ñun dañuy ñëw casquette.
Kon bàyyiwu leen dara.
Ba ci sous-vêtements yi nga xam ni Sénégal ñu bari, ñun tailleur dañ koy jënd, ñun dañ koy ñëw.
Kon daa wuteetuñ dara à l'étranger.
Non, ba léegi ñu ngi wuti ji, mais ñun suñu bataille mooy naka la ñuy def ba li ñuy exporter di ko indi Sénégal, ñu koy produire fii. Ñun loolu mooy suñu
Defar ñu koy jënd ñun te duñu génn réew mi.
Voilà.
Loolu am na solo. Loolu am na solo. En tout cas, dama leen di fàttali toujours que ni ñu ngi ci émission Œil à la mode, émission bi leen di waxtaanee mode de manière générale. Toujours avec monsieur Moulay, le président de la Fédération des stylistes de Rufisque. Tey moom la ñu seet si fi nga xam ne moo di Thiawlène, du dëgg? Alors moo di Colobane. Alors monsieur Moulay, nan nga gisee, lan mooy tendance 2022 bi?
Waaw, tendance 2022. Xam nga mode dafay bouger.
Dafay bouger.
Am na à l'époque ci ginnaaw, mag ñi dañ doon sol taille maam. Léegi taille maam dafa ñëwaat.
Dafa ñëwaat.
Booy xool tendance mooy jël li xewoon démb, boole kook li xew tey ak li tubaab yi utiliser, nga pàcc ko pour mën a am lu rafet. Parce que booy xool bu njëkk, paa yi dañ doon sol sabadoor tissu vissé.
Vissé.
Léegi nag dañ ko moderniser, def ko kiba.
Kiba mooy lan?
Kiba mooy anaango bu yem ci oom yi, am manche veste.
Manche veste bi.
Manche veste. Booy xool loolu, tailleur yi Sénégal yi ñoom ñoo ko moderniser. Naka la ñuy def ba nit ki sol loo xamante ni nii mën nga dem fu nekk te du la sonal, mu tàng ak mu sedd. Loolu fi la mode yegg léegi. Yaa ngi may laaj léegi lan mooy tendance bi. Tendance bi mooy Waaw, tendance nekkul ci lii moo xew.
Tendance 2022 bi.
Tendance mu ngi nekk ci tailleur bi toog xalaat tissu boo xamante ni kenn xalaatu ko, ñaw loo xamante ni kenn xalaatu ko, loolu mooy tendance.
La création.
Voilà.
La création nga jàppee ne moom mooy tendance.
Moom mooy tendance.
Par contre les jeunes wala yenn stylistes yi sax dañuy jàpp ne tendance bi mooy li nga xam ne célébrité bi sol na ko, mu ñu war ko mën a utiliser waat di ko ñawal jeunes yi. Parce que ñoom noonu lañ jàppee tendance. Moulay nee na tendance bi mooy création. Da ngeen di créer pour mën a am tendance. Voilà, mu ngi noonu. Alors monsieur Moulay, ku gis tey li ma sàjj ni ñu war a xam ne Moulay Création moo fi jaar. Alors Moulay, est-ce que mën nga ñëw expliquer wala nga décortiquer ma lan laa sol nii?
Waaw, li nga sol moom la ñuy wax crêpe.
Crêpe.
Waaw, xam nga crêpe xewoon na à l'époque.
À l'époque.
Mooy li ma lay wax, dafa ñëwaat. Mu nekk modèle boo xamante ni nii pantalon la ak haut.
Ak haut.
Tey bu la président de la République recevoir woon, mën nga ko sol dem seeti ji ko.
Waaw, damaa waroon jug sax défilé.
Waaw, bu la kilifa seeti woon, boo tegee sa col mën nga dem.
Da ngay dem.
Bu ñuy wax tendance, loolu mooy tendance, mooy mën nga sol loo xamante ni du la sonal tàngaay, du la solal sedd.
Mën nga ko sol à tout Voilà.
Mën nga ko sol à tout moment. Tey boo doon dem ville mën nga ko sol.
C'est important.
Léegi nag nit ñi xàmmeetuñu lu ñu war a sol guddi, lu ñu war a sol bëccëg, lu ñu war a sol ci été wala hiver. C'est-à-dire loolu moo tax mode yàqu. Mode li mu yàqu mooy nit ñi xàmmeetuñu, ràññeetuñu.
Ràññeetuñu.
Te xàmme ak ràññee dafa am solo. Maanaam damay dem xew, xam naa lan la xew bi laaj ma war ko sol. Damay dem seeti kilifa diine, xam naa li mu war a sol. Damay dem pour ville, xam naa lan laa war a sol pour dem ville. Booy xool léegi da ngay génn, da ngay gis loo xamante ni di n'importe quoi. Nit ki jëm ville sol loo xam ne yaramam mu ngi ci biti, loolu bokkul ci habillement.
Tenue bu nekk ak fi mu war a dem.
Tenue de ville dafa am, tenue soirée am, cérémonie am, te yooyu lu ñu war a ràññee la. Ñun nag Yàlla dimbali nañ ci loolu, am nañ ci xalaat. Xalaat bi ñu ci am mooy naka la ñuy def ba changer comportement nit ñi ci wàllu ñaw, parce que ñaw dafa am communication, am information ak sensibilisation. Boo xamul loolu ci ñaw nag, dafay jafe pour nga ñaw, da ngay tëñëx tëñëxi rek.
Ñett nga ma wax. Communication, sensibilisation ak Information.
information. Parce que tey ñun ñëpp xam na ni Tëngéej dafa salte. À 2007, non pas 2007, dama jum, à 2005.
En 2005.
Dama dem benn défilé à Méridien Présidence. Bon, tellement benn défilé boo xam défilé bu am classe nag, sama nijaay Galas ñoo ànd. Bi ñu demee, styliste yi dañuy ñaw tissu boo xam ni dañ koy jëndee ay 25 000, 30 000, 50 000 yu rafet. Mais man bi ma ñëwee, dama dajale matière plastique yi, mbuus yi ñuy sànni.
Matière plastique.
Moom laa dajale, waaw, mbuus yi nga xam ne ku ne xam na ni mbuus baaxul ci environnement. Moo tax ma lay wax ni ñaw sensibilisation la. Communication ak information. Bi ma ñëwee loolu laa indi, ñaw ko tenue de mariée boo xam ni boo xoolee ci kaw dafay rafet. Tellement ñaw naa ko ak mbuus plastique, mais dama ko defar bu mu rafet. Ci suuf jëm volant bi lépp mbalit la.
Mbalit.
Waaw, Maanaam lépp luy matière plastique teg naa ko ci tenue mariée bi. Ci ginnaaw da ngay gis mbalit ngay gis, mais da ngay xam ne lii day wax. Li muy wax mooy naka la ñuy def ba matière plastique ñu protéger ko. Parce que mooy yàq environnement.
Foofu la sensibilisation dugg.
Tey boo xoolee Baykat yi, bu nawet jotee, bu amee fu sax, am foo xamante ni saxul, boo ko gasee matière plastique nga fay fekk.
Day génn.
Voilà, baaxul ci géej, baaxul ci environnement. Moo tax man la ñaw dafa ànd ak communication, information. Ma modèle boobu loolu taxoon ñu defar pour informer nit ñi. Boobu sax président de la République lancé gul matière plastique pour jëlee ko. Boobu moo lay wan ni ñun dañuy xalaat lu ñëwagul.
Macha Allah.
Suñu liggéey ci loolu.
Macha Allah, c'est important. Alors monsieur Moulay, ñu gis ne au niveau international ak niveau national nit ñi xam nañ la ci. Ñu bëggoon xam yan styliste nga jot a côtoyer ak yan projet nga am ak ñoom.
Waaw, Yàlla def na ku mel ni Sadia Gueye. Dama koy nuyu au passage. Am nañ ay relation yoo xam dañuy waxtaan ci wàllu mode.
Wàllu mode.
Et man nag, li tax nit ñi xam ma au niveau national, international, mooy man bi may débuté dama commencé woon di ñawal artistes yi. Donc ku ne am na xam na ni artiste, nit ñi dañuy yàq baat bi, dañuy wax artiste. Mais mooy kii aar tiisu askan bi.
Kii aar tiisu askan bi, loolu mooy artiste.
Moo tax artiste léegi dafa yàqu, xamatuñu seen rôle.
Xóot na.
Aar tiisu askan bi mooy booy wax. Comme ni ko ñoom Thione Seck doon wayee. Bu ñu wayee rek nga gis sa bopp.
C'est vrai.
Comme artistes yi dañu war a defaraat seen communication ñoom it. Ñun ci loolu lañ démarré, mooy ñëw fekk benn artiste boo xam ni dañ koy solal loo xam ne bu ñëwee taxaw ci podium, ñëpp dañ naan kii lan la sol. Ñun foofu lañ commencé, maanaam tey animatrice bi, tey li nga sol, ku ne xam na ni mën na dem fu ne, présenté wu na. Ci loolu la ñuy liggéey, naka la ñuy def ba defar doomu aadama. Ci loolu lañ commencé liggéey ak artistes yi nekk Tëngéej, di leen solal. Yàlla commencé ñu may ay relation ak ñoom ak ñeneen. Ñu ne pourquoi pas ñun ñu jàng nañ suñu métier, pourquoi mënuñu ñu lancer suñu bopp, def défilé de mode. À 2008, Cercle Maurice Gueye laa njëkk a présenté samay collection à 2008.
Ñaata collection la woon?
Mën naa 70 par.
70.
Waaw, 70 modèle bu ci ne bokkul ak morom.
Mais benn collection bi la.
Non, xam nga collection mooy benn yére boo defar ba pare. Benn yére bu ci ne bokkul ak moromam ba muy 70.
Muy 70.
Yàlla def RTS waneen nañu ko korog, parce que loolu li ko waraloon mooy dañu gisoon ni Tëngéej ci wàllu mode nit ñi diñ leen bàyyi xel. Très rarement nga fi organiser défilé mu réussir. Ñun loolu dañ ko imposer Tëngéej. Doom dem Dakar dafa def ay défilé de mode ak styliste yu mag. Yàlla def bu ñu demee si dañuy am ndam seen kaw. Loolu moo taxoon ñu organiser benn défilé de mode à Tëngéej 2008. Yàlla def mu réussir. Boo xool Tëngéej, li tax nit ñi ñemee mode, ñun dañ ci am part.
Am ngeen ci part.
Am nañ ci part parce que tey boo mosaan di défilé Tëngéej, ñu bari dañ lay baatal beneen tur. Léegi nag ñëpp bëgg nañ ko.
C'est intéressant. Alors monsieur Moulay, nga doon nit koo xam ne xam nañ la au niveau national ak international, ni nga ko waxee woon sànq. Mais surtout à Rufisque, nga doon doomu Rufisque. Alors nan nga gisee évolution du stylisme au niveau de Rufisque?
Waaw, léegi nag mu ngi am tuuti changement.
Mu ngi am changement.
Parce que tailleur yi bu njëkk xamuñu woon, comme ni ma lay wax, maanaam formel.
Formel.
Xam nga tey tailleur boo dajeek moom ci mbedd bi nga ne ko lan mooy wane ni tailleur nga, tailleur yu bari mënuñu la ko wan. Defe naa loolu dafa am signification, comme yow ni ngay am carte journaliste, ni muy amee carte presse. Tailleur bi dafa war am carte professionnelle. Carte professionnelle boobu nag Tëngéej ñu bari amuñu ko woon. Ñun fédération bi ñu ñëwee, loolu lañ njëkk a xemloo tailleur, maanaam tailleur dafa war am carte professionnelle boo xam état day xam ne yow mii tailleur nga.
Tailleur nga.
Voilà. Léegi nag boo amee loolu ba pare, da nga war am NINEA, import export, registre de commerce. Ci loolu lañ commencé woon liggéey ci suñu fédération ba Tëngéej booy xool ñu bari dañu jóge ci informel dem ci formel.
Dem ci formel.
Loolu moo tax Tëngéej niveau bi mu ngi commencé changer ci wàllu mode, parce que tailleur yi xam nañ ni bu ñu amee loolu ba pare dañu war a wuti financement. Te suñu objectif Tëngéej loolu la woon, mooy tailleur yi yeewu ci côté boobu, dem participer ci foire yi, parce que foire dafa am solo ci dëkk. Damay profité sax seen antenne di ci lancer un message ci maire yi nga xam ñoom ñoo fi ne, ñu profité aussi jàppale artisans yi, takk ay foire internationale yoo xamante ni dañ ciy mën a gis suñu bopp, ba nga xam ne tey tailleur bi fi nekk boo liggéey mën na dem foire.
Kon yéen gisu leen seen bopp à Rufisque fii?
Non, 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 non.
Gisu leen seen bopp?
Non, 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 non. Parce que Tëngéej moom, suñu la waxalee dëgg, suñu autorités yi jàppuñu ci dara.
Jàppuñu ci.
Culture zéro. Culture à Rufisque, ñetti nit, ñaari nit la ñuy gis ñoo koy yor. Bu budget bi génnee, chaque jour ci ñoom lay yem. Te loolu lu war a jóge Tëngéej la, maanaam dafa am budget boo xamante ni tailleur yi dañ ci am part de responsable, parce que tey man mi toog fii di liggéey, maa ngi fay courant, maa ngi jënd ndox, Maa ngi jënd fourniture, maa ngi jënd. Kon ñun dañuy participer ci développement de Rufisque, mais dootuñu duñu delloo ñun suñu àq ak suñu wareef.
C'est vrai. En tout cas, monsieur Moulay, téléspectateurs yi yàkkamti nañ nga présenter leen benn tenue wala voire deux. Ñu mën a xool li ngay créer, say création, parce que ñi lay solliciter bari na lool.
Waaw, xam nga ñun nag, Yàlla doon na def, wax naa la ko léegi, doon nañ présenter suñu bopp ci wàllu mode. Mais toll nañ foo xam ni ñun suñu objectif dëgg-dëgg mooy ñu jël nit def ci moom xam-xam.
D'accord, loo ñuy présenter tey?
Li nga sol laa lay présenter.
Li ma sol nga may présenter, ah, présenter waat.
Waaw.
D'accord. Alors l'émission tire à sa fin, ñu bëggoon xam sa mot de la fin.
Mooy sant ak gërëm.
Sant ak gërëm.
Yéen waa Ndam TV, surtout L'Œil à la mode. Lu tax très rarement ngay gis télévision wala site internet bu dem ci tailleur pour mu wax xalaatam. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Maanaam jaaraama Ndam TV.
Voilà, jaaraama, parce que presse bu bari dañuy laaj tailleur bi rek xaalis. Mais du la laaj sa xalaat. Ñun dañu am xalaat ci dëkk bi.
Dëgg la.
Dañu am bokk ci ñi war a defar dëkk. Moo tax li ngeen def du lu ndaw. Émission bi, dama ci dugal sama loxo ba ngeen xam dugal naa ci sama loxo, parce que da ngeen def lu rëy.
Incha Allah.
Te ku def lu rëy am lu rëy.
Am lu rëy.
Sama émission la, incha Allah rabbi, naa ci ànd ak yéen.
Incha Allah.
Ñu liggéey ba ngeen xam ni émission yi dina sut yeneen émission yi ci dëkk bi, parce que tailleur dafa am solo. Foog ñu leen di jox seen cër. Seen cër mooy di leen laaj seen xalaat, parce que kii fekk ki nga xamante ni nii bu defuloon dara mu ñaaw, nga defar ko ba nit mën ko xool, kooku di ku ndaw, borom bopp la.
Incha Allah.
Waaw, tailleur borom bopp la, il faut ñu leen di bàyyi xel. Moo tax L'Œil à la mode ci kaw ci kanam.
L'Œil à la mode ci kaw ci kanam. Amis chers téléspectateurs, lii lañ leen indiloon ci seen émission bi ñu duppee Œil à la mode. Grand merci à tous nos internautes yi nga xam ne ñu ngi ici et ailleurs di ñu seetaan saa su ne ci Ndam TV. Dañ leen di jox dig daje très prochainement ak beneen styliste. D'ici là, on vous dit soyez positifs et aimez la vie et surtout, surtout, soyez élégants.